Ñi wooy seen bopp alliance wala coalition nekk ci opposition bi toll ci 200, 200 ay mouvement, ay association, ay parti, ay soi-disant leader. Ñépp nee nañu benn objectif la ñu am, muy dem ci élection législative yi ngir jàkkaarloo ak coalition bi ñu nekk ci pouvoir bi di teg. Dina àbb kàddu Bougane Gueye Dany gamu waxoon waa coalition Yewwi Askan Wi ni ñii li ñuy def yëfi dëmm la, waaye ñoom itam démb li ñu def yëfi dëmm pire ak yëfi noo xóor, parce que biir na leen ni amuñu compatibilité ci seen biir. Du xalaat, du bennoo, du juboo, du bokk gis-gis, du nenn noo xam ne mun na leen boole ñoom ba tax ñu mën a ànd ci ab coalition. Kon ku ñuy nax ci seen ndaje ma sax nag amoon na ay xuloo di wane ñàkk juboo. Kenn ku nekk bëgg na nga doon star, bëgg nga ñu xam ne jàng nga tubaab, bëgg nga ñu xam ne am nga mouvement, bëgg nga ñu xam ni existé nga nekkate ci kaw suuf. C'est-à-dire boo seetee toogaay bi am démb, nga xam ni politiciens yi nga xam ne matuñu 0,0% ci population bu Sénégal dañuy fowe askanu Sénégal dëggantaan. Sénégalais yi nag tey ñoo war a yeewu xam lan mooy politiciens yi. Yéen xam ngeen ban at la Khalifa Sall nekkoon député, ban at la Khalifa Sall nekkoon ministre, ban at la Moustapha Niass nekkoon premier ministre, ban at, ban at, ban at? Alors booba bari nañu nekkoon ci jotaay ba, waxuma la ñoom, waaye daanaka seen waajur sax judduwul. Ba léegi ñu ŋànk ni duñu bàyyi naan ñooy jiite di encadrer rencontre yoo xam ni dañu bëgg a def face seen sët, seen sët bien sûr. Bassirou Diomaye Faye xaw naa mat Khalifa Sall ab sët. Xale yi taxaw fal ko pour bëgg a changer Sénégal, ñu ni loolu du fi am. Egguñu ci élection, ñu bëgg a tuumaal ak càcc, waaye dafa mel ni ci ñoom la ñu mus ci ak député lañ cee doyalagul, ba tax ñu mel ni ku jaaxle. Yëf yi jóge leen kaw. Bien sûr, boo xalaatee nekk député 5 at, nga def 2 at ñu daaneel assemblée ba, mun nga ko ñàkk mën a bañ a wanaasu. Bokk ci élection présidentielle am ay zéro yu dul jeex, xëy na doo ko mën a wanaasu. Mais loolu exemple la ci ni peuple bu Sénégal wóoluwuñu leen te faluñu leen. Am na ñoo xam ne ci ñoom seen xaalis ba ñu joxe woon ci caution yi te mënatuñu koo jotaat, 20 millions la. Am na ci ñoom xëy na bu jombul ñu ko leb. Am na ñoo xam ne ay spoliés lañ la ñu leen téye ndax mënuñu am parrainage, daf leen metti. Loolu lépp mënuñu ko wanaasu. Mais bu leen bàyyi xel wala bu leen fàtte ni amoo leen doole yéen, amoo leen puissance. Da ngeen nekk ci biir benn peuple, mu peuple Sénégal. Kooku mooy fal di folli, kooku am kàddu gu muy wax, kooku am pouvoir, te ñooñu ñoo tànn président Bassirou Diomaye Faye. Seen jotaay bi jotaay yi caaxaan rek la. Xam ngeen ni dëppoowu leen, xam ngeen ni juboowu leen. Waaw, ci yéen sax kuy nekk tête de liste ko lu mat a laaj la. Waaye ci yéen ku nekk sax ñaata nit lay am ci biir liste yi ngeen di taxawal? Wala yéen da ngeen di bëgg a def benn ndaje, taxawal benn coalition ba noppi génn ci 54 liste? Loolu itam question la. Maa ngi soog a comprendre dëggantaan leçon bi fi maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jàngale woon. Am réew bu ñu demee ba sëriñ yi ëpp taalibe yi, kan mooy seexalati nit ñi? Am réew bu ñu demee ba parti politique yi ëpp militant yi, kan mooy nekkati électeur bi voté? Foofu la ñu toll. Yéen lim bi ngeen dajale ci ay parti, amoo leen sax ay militants wala ay électeurs yu toll noonu. Moo tax ma teel a dànkaafu maison de production yi nekk ci Sénégal. Bu ñu bëggee jouer ay film wala ay séries yu ñuy jaay, mun nañu commencer ci yéen. Dëgg-dëgg nekkate théâtre daal sànkoogul Sénégal, ndax yéen a ngi Sénégal ba léegi. Ñuy woowee ëpp seen bopp ay opposition te nii dañuy fakkastal président Bassirou Diomaye Faye. Peine perdue bien sûr, mais dëgg-dëgg yéen a ngi gën a wane niveau bu suufe bi nga xam ni moom ngeen di dund. Diggante mars ak léegi yàggul dara, ñooru fi ba ñu koy màcc wala ndax da ngeen a dankoon fanaanal. Ok, comprendre nañu leen, continuer leen ci seen dank boobu, ndax li wér te wóor mooy doo leen mus a gis ko leen ko dóor, ndax askan wi ñoo leen njëkk a weddi. Te parrainage yi ñu weesu ak pourcentage bi ngeen am ci présidentielle yi wan na leen fi ngeen toll. Yëf yi doonatul yéen te nekkatu leen ko.
Te dootul doon yéen ba faaw. Changement rek ci Sénégal, dund patriotisme, doole kantan. Tey bu ñu sampee laaj ni Khalifa Sall, sa kàddu yi daaw jéeg ak yu ren, bu ci dëgg ci yow, ban réponse la lay jox? Te du moom dong, mook ñeneen. Bougane mi leen tamoon ay dëmm, a léegi kon accepté na cohabiter ak dëmm yi, d'accord, ndax bari nañu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi tey. Benn ci Khalifa Sall ma nekkoon ci jotaay ba tey jiite ko, ñoom la Bougane tuumaaloon dëmm. Alors bëgg am cohabitation Assemblée nationale moo tax nga nangoo cohabiter ak ay dëmm, d'accord. Ci kanam raw li bët, le 17 novembre, focus rek, incha Allah.